Mbokki téléspectateur Darou Salam TV, ba tey yéen a ngi seen émission màggal gi. Tey nag ñi ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Saliou, waaye waxoon naa leen waxtaan wi dañ koy yaatal ndax tarbiya ci la bokk, pas-pas ci la bokk, waaye kóllëre ci la bokk. Tey nag ñu dalal fi suñu jëwriñ, suñu sëriñ, waaye suñu mbokk tamit. Donc ñu fas yéene waxtaan na moom ci sëriñ bi ak liggéey bi ak diggante sëriñ ak donga. Loole la ñuy ñambaas ci programme màggal gi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Assane, ñu ngi leen nuyu lu bëree bëri, di leen siyaar, leen ñaanal jàmm ak tawfeex, ñaan suñu borom gën a dolli tawfeex ci xéewal bi te barkeel liggéey bi, yaatal ko barkeel sëñ Cheikh Mbacke Saliou. Waaw, màggal gi day ñu ngi ci naa ñëw nañ ci ay ati at, ñëw nañ ci jiitu sancub sëriñ bi fii ci dëkk bi. Bi mu ko sancee ba léegi Yàlla def na, xam naa liñ ci ñàkk ñëw, liñ ci ñàkk a teew néew na. Waaw, di sant rek ci taxawaay bi, ndax sëriñ bi moom noonu nga xamee ab taxawaayam rek, mbiram lépp sunna la koy lay dundal. Ni muy dundale màggal gi di ko dundale gàmmu gi rek, ni la koy dundale fii ci wàllu alquran ak xasida ak bernde ak soññ taalib yi ci gën a jàpp sëriñ Tuubaa, gën a liggéeyal soxna Jaara bu baax a baax. Sëriñ bi nag lii ñaanam ko nangu la, ndax bi mu amee ndigal ci di màggal si, sëriñ Saliou ko ci joxoon ndigal. Ñëw na fi ay at yoo xamante ni sëriñ bi la fiy teewal ci nekkuk sëriñ Saliou, di ko ànd ak yeneen mbokki jëwrinam yi mu bokkal ak ci sëriñ Tuubaa, waaye nag moo leen daa jiite ba ni mu amee barab bi di fi màggal si. Daana wax it ni am na yéene bokk ci ñiy wéetali soxna Jaara ci dëkk bi. Loola mooy am fi kër, am fi daara, def fi daaray tarbiya ak daaray alquran. Noonu nag la ko suñ borom dimbalee ba nii mu agsee mu def ko fi, yaatal ko, mu doon kërug Sëriñ Tuuba, kërug Maam Jaara, yo doon melit ni yenn barab yi lu mel ni Xelkoom ak Touba Darou Salaam ak Bustaan ak yeneen daara yëpp, mu mel nam leen mel, melal leen bokk benn taxawaay ci daara yi. Loola mooy doxinu sëriñ bi ba suñ borom kon dimbali na ko ci lam ñaanoon ci barkeb Soxna Jaara, suñ borom dimbali ko ba mu am ko. Ñu koy màggal, màggal goo xamante ni bu mucc ayib la ci taxawaay ak sellal, mbooloo mépp di ko fekk si. Waaw, dongo yi ñëpp ñëw nañ, mbokki taalibe yi ñëpp ñëw nañ, daayira yi ñëpp ñëw nañ. Sëriñ seet ñu ci baree bari dal nañoo moom. Te sëriñ Seex moom boo ma ci laajee daanaka da ngaa baax rek, waaye dund nga ko te xam nga ko, aw doxinam xam nga ko, léppam siraatal mustaqim la. Lu dul lu Yàlla gërëmul fasu ca yéene, du ca kaf, du ca ree. Moom la àndeek noonu, moom la ñuy bokk di dox. Kon di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, mu yàgg a màggal, suñ borom di nangu màggal yi, ànd ko mbokki taalibe bi yëpp, di jaay Xaadimu Rasuul sallallahu taala alayhi wa sallam, barke Cheikh Saliou. Jërëjëf, kon baax na.
Wax ji am na solo lool, waaye bëggoon nañ ñu waxtaan ci da ngay dégg ñenn ñi di wax ni sëriñ bi biñ ko xamee yàggul, naam sax mooy taaw sëriñ Saliou Mbacke Xaadimu Rasuul. Maanaam lan moo waral loolu? Ndax làqu gum làqu la woon, wala lu waral nit ñi ràññeewu kuñ woon ba bu yàggul lañ ko commencé ràññee, lu waral loolu?
Waaw, sëriñ bi biñ ko xamee yàggul, aw doxinam soppikuwul, naka jekk nii la daa doxe. Yoon wi mu jaaroon ca la jaar rek, mu yoonu siraatal mustaqim, di jëf te daawu ci boole ay wax yu bari, daawu ci boole ak wër, daawu ci boole itam di dox di média yi wala yeneen. Liggéey rek ak jaamu Yàlla, yar taalibe yi, ci la mas di dox. Loola nag ba fii mu toll nii ci la nekk. Ñi ko xamul it xaj na jamono dox ñu xam ko rek, waaye mës ta soppi aw doxinam. Loolu ci nga yaru, ci laa yaru, ci la ñeneen yaru, ndax ñun ñii fi ne suñ 50 at topp na te moo ñu yar, te bi ñuy ñëw ci moom 5 at lañ am. Kon te ci doxin woowu lañ nekk rek. Waaw, moom day nit ñi xaj na miinuñu jëmmam, waaye miin nañ jëfam, ndax réew mi foofu xool da nga gis jëfam. Noonu nag la mel ci daara, ci jàkka yi, ci yar taalibe yi, yar lépp. Yàlla dimbali nañu ñi mu yar, koo ci gis ku nekk amoo leen looy xebet ci moom. Waaw.
Waaw, xam naa dernier laaj bi rek, comme que dañoo fekkoon nga xaw a jàpp, mooy waxoon nañ leen ko léegi, diggante moom ak mbokk yi, maanaam mbokk yi mooy mbokki doomi soxna yi, Ñeneen ak ñeneen, relation bi mu am ak ñoom.
Waaw, rafetal rek mbokki boppam yi. Ñi bokkal Serigne Touba, kenn ku ne Serigne Touba la la jàppe, ba ci doomi boppam yi cërub Serigne Touba la leen jox. Daanañu sant nañu bu leen sàllalu kenn, bu leen di kiyal kenn, ku ngeen gis ku ne jox ko sama jëmm, jàpp ne ñoo bokk Serigne Touba. Ba ci daluwaay yi, ñun ñi yor barab yi daara yit, loolu la ñuy sant, warmaal leen di maslaa ak ñoom. Lu ci waaye xewle dana ci dem, bu amee ngànt dana yónnee, su tiraangee ca warit dana koy dox. Te ñun loolu lu ñu yàgg a fekke la. Waaw, yàgg kii yëpp dafa doonul nag koo xam ne day dem di jaxasoo ji fu mu toll di dem ak ñëw, waaye ñëpp la amal jàmm, ñëpp a koy seeti, ñëpp lay seetlu ji wala mu leen di seeti di ko dox, ba ci ñi mu bokkal Serigne Touba ak seex si ak dongo yi ak taalibe yëpp, ñëpp yaakaar naa maase na làq seen ngërëm. Waaw, loolu daal mooy aw doxin. Waaw, jërëjëf.